Benn gone bu jigéen bu am 30 at, bokk ci famille bu mag bu Baay Faal ya nekk ca Touba, moom moo ñàkk bakkanam niki démb ci ay booru 21 heures. Moom mile dafa daal di xaru ndax buum la jël daal di takk ca baat ba. Lu ni mel nag mu ngi am niki démb ci guddi, gannaaw ba policier yi doon saytu ndax couvre-feu bi mu ngi jaar ci yoon wala déet. Ci noonee lañ leen daal di woo ngir ñu ñëw. Ba ñu yegsee nag, fekk nañu gone gu jigéen gi mu daal di ñàkk bakkanam. Sapeur pompier bu 23e itam mu ngi woon foofu. Ñoom nag ñoom ñoo daal di mujjee jël néew ba daal di koy yóbbu. Police daal di nay dëggal ne gone bu jigéen bi dafa daal di xaru ba mujjee ñàkk bakkanam. Loolee moo waral sax ñu daal di woowaale sapeur pompier ngir ñu ñëw jël ci corps bi. Ci saa si nag woo nañu kenn ki nga xam ne frère la ci papaam ngir moom itam mu ñëw dem ca morgue ba daal di saytu xale boobule ndax waaw wala déet ci seen njaboot la bokk. Moom mi le daal di nay dëggal ne gone bu jigéen boobule doomu frère am la. Te it ci jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu, kenn xamul moom xale bu jigéen boobu ana lan moo waral mu daal di xaru ci jamono ji nga xam ne mbas mi daal di nay laal Sénégal, muy coronavirus. Policier yi nekkoon doon saytu ndax couvre-feu bi mu ngi jaar ci yoon. Ci noonee lañ ko fekk mu daal di jël buum takk ca baat ba ba mujjee ñàkk bakkanam. Ñuy fàttali ne xale bi doomu kilifa bu mag la bu Baay Faal yi foofee ca Touba.
Li ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku, waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cal la di cat. Wax ji donte cat la ci ñun desat kon de cat li gën di wax di yokku bu dee cat bi lay nan ñu catu wax di yokku bu dee.